Waaw, salaamaaleykum mbokki Gaydel TV, salaamaaleykum mbokki Gaydel TV, ñu ngi leen di nuyuwaat ba tey rek. Nee naa leen fii si marché HLM jamono yi jax na, tàng na jër, xeex bi métti na diggante ñi nga xamante ne nii moo di ambulant yi ak ñi nga xamante ne nii moo ñoo di policiers yi. Jamono yi xeex bi métti na, jamono yi lacrymogène yaa ngi daw, xale yaa ngi sànni ay xeer ci kaw étage yi ak ci kaw marché yi. Nee nañ ne ñëpp wàcc. Wax dëgg si Yàlla, waaw, gis ngeen marché bàyyi nii, ñëpp dem nañu, ñëpp dem nañu. Jamono yi force de l'ordre bi nag ñoom ñoo fi des, xale yaa ngi ci. Lacrymogène yi dafa métti nag, jamono yi dama koy dund. Mu mel ni gis ngeen leen, jamono yi marché HLM mu ngi tàng, jamono yi marché HLM mu ngi tàng. Gis ngeen xale yaa ngi ci, gis ngeen leen nii, marché baa ngi nii ñu baare. Waaw, jamono yi marché bi dañ koo baare, oto dematut, oto ñëwatut, tali yëpp. Waaw, gis ngeen leen nii. Yéen a ngi koy am en direct fii ci Gaydel TV, Gaydel Production. Yéen a ngi koy am en direct. Mu mel ni marché HLM yéen a ngi dégg noonu, lacrymogène yaa ngi daw diggante ñi nga xam ne moo di ambulant yi ak ñi nga xamante ne nii moo di policiers yi, ci ay problème yoo xamante ni nii maanaam ñoom nee nañ ñoom fii lañu yàggalal. Waaw, gis nga leen, xale yaa ngi sànni ay xeer, xale yaa ngi sànni ay xeer. Bokki Gaydel TV, ñu ngi sànni ay xeer, lacrymogène yaa ngi daw fii si marché HLM. Marché HLM jamono yi mu ngi jax, jamono yi kar masha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Waaw, mu mel ni gis ngeen marché bi nii, yéen a ngi gis marché bi nii jamono yi, xale yi nga xamante ni ñooy ay ambulant ak ñi nga xamante ni nii ñoo di force de l'ordre yi, kenn xamul lan moo xew nag ba léegi ni man moom laay lijjanti.
Suñu grand lañ. Nekk na loo xamante ak nu mu mën demee, nañ jàppalante fexe affaire yi, xam nga maslaa àdduna. Li alalu àdduna la, même pas 15 jours mu jeex.
Waaw.
Mais nañu jàppale ñu wàññil ñu, ñun ba ñoo dagg, mais ñu wàññil ñu jàppale ñu. Mais li ñaaw na quoi, billaay wallaay.
Maanaam problème yi, maanaam place yi dafa seer.
Place yi dafa seer. Yow Korité même pas 15 jours ñu ne war la ay 500 000. Léegi saw jox na nañ ko waxte dee nag, mais lii doy na waar quoi, billaay wallaay. Nañ ci jàpp ñu jàppale ñu ngir Yàlla. Jàmmal ñu lii ay xeex xuloo lii xaju fi quoi, ay gaañante comme ça nii.
Jërëjëf waay.
Ah Mais ak nu ma demee carrément, maire bi su ko déggee nañuy jàppale, ñëw waxtaan ak ñu, dañ jël suñu ndaw yóbbu leen.
jërëjëf.
Ñu fexe ñu wax maslaa affaire yi correct réglé. Chaque événement comme nii, xoolal lii dafa ñaaw, dafa salte.
Waaw, dafa ñaaw moom.
Lii dafa ñaaw quoi.
Dafa ñaaw kay.
Ah Suñu mag lañ.
dafa ñaaw kay. Maanaam problème yi mooy yéen li ñu leen di facturer moo seer.
Dafa seer.
Dafa seer.
Mais nekk na Ay sànnante, ay gaañante faju ko.
bañu leen koo fay waaye dafa seer.
Ak nu mënti demee rek nañ maslaa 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 àdduna, mais lii du xaju fi quoi. Nañu jàppale ngir Yàlla te bàyyi li ñuy def nag ngir Yàlla.
Nañ leen jàppale kon.
Ñi tal nañ leneen lu dul ay sànnante, ay lacrymogène di gaañante.
Jërëjëf. Xew lan moo xew? Lan moo xew Kader?
Instant bii nii.
Waaw.
Instant bii de ñun affaire de dagg bi place yi la ñuy xeex, ndax boo xoolee événement bi dañuy toog, wala événement bi dañuy toog.
Aca lan moo xew Kader?
Ñun de affaire de place yi la ñuy xeex, ndax pour l'instant nii dañu fiy toog.
Waaw.
Wala événement bi duñu mën a jaay.
Waaw.
Waaye vraiment li ñuy dagale seer na lool.
Waaw.
Ndax métti na trop, kuñ jàppale ci loolu daal la ñu bëgg daal, loolu moo nekkoon affaire bi. Waaye xeex bi yëpp jaru ko sax, mooy loolu. Dañu war a waxtaan ndànk bu am lu ñu bëgg, mooy loolu noonu. Yaa ma gën a xam.
Loolu la rek.
Dégg.
Waaw, jërëjëf.
Ok.
Ñu ngi taxawaat ak keneen koo xamante ne nii yaakaar naa ne moom dañ kaa fekkoon rek muy expliquer, ñu jàpp ne moom it li muy expliquer am na solo. Ndax fii nga xamante ni moo di marché HLM jamono yi nga xamante ni ambulant yi ak ñi nga xam ne ñoo di policiers yi jamono yooyu nga xam ne ñu ngi doon xeex, kii kenn la si ñoo xamante ne xam na lan la gars yi di xeex ak lan mooy problème bi ak naka la demee. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziar.
Waa, ci loo nekk?
Ñoo ngi si jàmm bu baax.
Yéen lan mooy seen problème?
Non, suñu problème leen la rek, dañuy ñëw di lal di liggéey, mais événement bu jotee gars yi dañuy ñëw natt 5 mètres carrés jaay ko 500 000, te loolu mosu fee am. Événement Korité bi bett nañu ñëw rek ni ku nekk fa nga nekk bind sa tur, da ngay ñëw ñu daggal la. Ñu jékki-jékki juux ànd ak ay policiers yu bari dagg 5 mètres carrés 500 000, bettuñu. Ñun leen tabaski bi nag loolu du am, na préfet toog, commandant toog, monsieur le maire toog, suñuy njiit si marché bi toog, ñu waxtaan ba juboo si kàddu, ku nekk fa nga fekk ñu dagal la ko. Ñoom nag loolu lan bañ, jékki-jékki ñëw ni dañ koy dagaat 5 mètres carrés 500 000, 5 mètres carrés 500 000 nag loolu dafa ëpp si commerçant. Ndax ñoom seen njiit yi di ko dagg nii, képp koo si jaayoon 5 mètres carrés 500 000 mu dugg si biir marché bi wut bagage, wala doomam wut bagage ñëw di ko jaay, bu ko jaayee du si génn. 5 mètres carrés 500 000 joxuñu la bâche, joxuñu la courant, joxuñu la garde corps, joxuñu la dagg, dagg ko noonu rek dem si yoon. Loolu la ñuy wax nan ko wàññi, dafa ëpp, bëgguñu lu dul liggéey, laa fee leen bëgg. Suba ñoom bi ñuy ñëw di natt woo nañ leen ba ñëw ni leen natt da ngeen ñuy bett di natt, loolu du yoon. Bu fekkee da ngeen di natt woo leen ne ñu dem mairie waxtaan ak yéen ñëpp toog ngeen ñëw natt normal, mais jékki-jékki rek ñëw di natt 5 mètres carrés 500 000, loolu du yoon.